Fi mu toll nii de moo gën a jar.
La ilaha illallah.
Buñ demee boo amul xaalis nga faatu. Fa lañ toll.
Salaaw.
Fa lañ toll de. Da nga doon wax tey lu am solo ci matinal bi ma lay déglu tey. Mooy biñ demee ba deuxième vague bi di ñu ne jeex na. Dañoo installé woon ay CTE, matériel boobu anam. Ma dégg tey nga koy laaj, muy laaj bu am solo.
Alaaji, dañoo defoon ay centre de traitement épidémie.
Ba aéroport bi fële.
Jëm ñaajoog Aéroport moom def naa ne mi ngi fi.
Installé lépp.
Ubbi waat nañ ay CTE.
Ah non,
mais léegi matériel boobu fa njëkkoon nekk.
Waaw.
Non mais yow alaaji. Mais lan mooy ndawi mbas mi génnul réew mi léegi? Ñu ne zéro cas, ñëpp wér nañ. Nga dajji centre yi. Waaye léegi bi ñu dajjee centre yi tamit ba pare, matériel ba anamu? Ma jambal Jaañ de lii la posé woon question. Ana matériel yi nekkoon ci biir baas yi?
Docteur Niang itam.
Ah, anañu?
Wax Njaay. Dañ xaar rek. Kalaame nañu ko. Ku am dëgg yomb ba kalaame day gaaw wuy ji.
Non, mbir mi sax dafa xam nga la moo tax jarul kalaame. Ah. Werante nangam moom tekki rek. Diw lii an bagage yi dañ koo jaay, dugg na fii génn fi. Alaaji. Yow kay génneel bagage yi ñëwoon ñu.
Kese.
Bañ dajjee centre yi, bañ leen dajjee.
Kese.
Matériel yëpp fii lañ ko dem stocké. Ngeen jël seen caméra RTS yi. Dem filmer. Wane lépp ni li. Ba pare wax docteur bi ne ko wan ñu benn clinique boo xam ni yow dox nga ba fekk fa benn matériel public.
Waa télé bi.
Kese, kese.
Waa région bi wàññi seen télé bi ñoom itam.
Kese. Kese.
Ah.
Kese.
Sumeer woo ñu Bakary waay.
Kese.
Ah.
Dëgg yàlla.
Alaaji. Sumeer. Troisième test bi nag, parce que Ibrahima Dasuki moo nekkoon premier test bi. Troisième test bi.
Boobu kay.
Woo ko woo ko waay mu wàññi.
Mat na tës de.
Boobu kay du tës, leçon la.
Dégg nga loolu, alaaji? Ah, la ko ndaw sa daan def ak yëpp de, loolu kii la, dégg nga.
Waaw, leçon la.
Léegi.
Ñoo doy waar.
Xale bi.
Waaw.
Moom it dafa feebar. Waaye du corona.
Ah, d'accord.
Mais feebaram bi moom li ci doy waar mooy. Ah, lii sax xam nga ku amul jabar la daan faral di dal. Ngay fo si sa awra, ngeen baal ma, di def yoo xamante ni daal.
Ballu.
Waaw, détail yooyu daal, waaye daal xam naa ni daal laaj ci yegg.
Ah kay, ah, am njàng la day man di xibaar ka.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk Déedéet, xam naa du bàkkaar di.
Lay loolu du bàkkaar.
Ah, da du bàkkaar fan? Bàkkaar yi la. Ah, bàkkaar. Ah, bàkkaar kay. Dama ne léegi. Ci yooyu mu ne nag moom.
Waaw.
Moom daal xam naa ni daal dafa mel ni ca loola lay gën a yëgee boppam sax ka bu nekkee ak madame.
Ah.
Waaw, loolu tam jaaxalu la.
Ah ah ah.
Amantulaay wala du noonu?
Xam na loolu la.
Ah ah.
Loolu xawul doy waar, alaaji.
Nga ni loolu lay gën a yëg boppam mu nekkee man.
Waaw.
Ah, kooku feebar boobu doy na waar.
Ah, baax na. Léegi xaaral ma teg ko ñu déglu. Sumeer, ñëwal. Ndey doy na waar de.
Sama feebar bi feebaru kii la, sama awra bi may génne ay ndox, mais lu may jox daal ay kii la mballu. Même su ma sekkee ak rapport ak jigéen, foo su ma sekkee ak rapport ak jigéen ba pare, foo ma defaat mballu yi pour ndox bi génne, pour ma mën a am jàmm ci sama yaram. Loolu nag avant may takk jabar dal ma, mais bu ma takkee jabar la ma dal.
Ok, kon am nga jabar?
Am naa jabar, waaw.
Ñaata doom nga am?
Ma amaguma doom. Bu ma takkee jabar yàggul, septembre 2019 la takk jabar.
Ok, yow avant nga doon takk jabar, da nga daan téye sa awra bi di ci fo?
Non, du ma foo noonu. Non, du ma foo ci awra bi. C'est que ndox bi mën naa toog 10 jours wala 11 jours, affaire bi du ñëw ci man.
Non, mais lan mooy génnee ndox bi? Yow yaay nekk ci sa awra bi?
Voilà, non, man maa ci nekk, man maa ci tëdd noonu, man maa ci tëdd noonu, man maa ci tëdd noonu pour mu génn. Comprendre fi may waxee? Léegi mën naa affaire bi daal lu ma ko mën a maîtriser bu passé 11 jours, 11 jours daal mën naa toog bu ñëw sama xel, du ma ko mën a def pare yenn saa yi. Mais su passé 11 jours yi du ma ko mën a passé, du ma mën a toog daal un mois te def ma mbaalu bi pour ndox bi génn.
D'accord, léegi lu ma bëgg a xam li, yow balaa nga doon am jabar daawoo ko def?
Non, avant may am jabar daaw ma ko def.
Bi nga amee jabar nga ko commencé def?
Bi ma amee jabar lu ma dab.
Lan léegi lan moo tax nga koy def bi nga amee jabar, bi nga xamee ne boo demee ba soxla sa bopp, sa jabar mu ngi fa?
Non, man loolu comprendre ma ci dara, ndax bu ma ko su ma demoon hôpital, su ma amoon lu may demee hôpital, xam naa lan moo ma dal, xam naa lu ma Man je ne sais pas, xaw ma ko, wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Lan moo la dal yow?
Su ma la nee xam naa ko, damay wax lu ma neex.
Waaw, dama ne avant nga doon am jabar daawoo ko def, waaw wala déet?
Non, bu may am jabar daaw ma koon def, comprendre, daaw ma koon def.
Bi nga amee jabar nga ko commencé def?
Waaw, bu ma amee jabar la ma dab. Te xam nga yenn saa bi su ma bëggee sekk ak sama jabar mi rapport, par yenn saa yi damay commencé rek day sumeeku rek, par exemple day sumeeku rek, ma war a dal, ma war a tëdd.
Nga yëg sa bopp.
Ma damay yëg ci sama bopp, mais damay gaaw a wàcc avant par seconde affaire bi day wàcc, du ma mën a continuer, du ma mën a tëdd ci kaw.
Est-ce que jàpp ne yow li nga nekk ci sa awra bi di ci foo chaque jour moom moo waral loolu?
Ah non, xam nga mën na nekk loolu, mais xam nga loo xamul tamit mënoo wax mën na nekk loolu. Mais xam nga man soo dem naa hôpital bi yàgg, ñu wax ma lii moo la dal, lii ak lii ngay def.
Pour mu bàyyi la wala lii ak lii la, mais xaw ma ko. Comprendre nga, jaaxle moo tax ma ñëw ci rajo bi. Te tamit am naa ci yaakaar, man am naa yaakaar ci Ahmed Aïdara ak El Hadji Mansour Diop ak Mantoulaye. Yàgg naa leen déglu 10 ans, 10 ans ngi nii, 2011 ba tey maa ngi leen déglu, 10 ans ngi nii, am naa ci yaakaar ci ñoom lool ak Bougane Gueye Dany, am naa yaakaar ci ñoom lool. Te dama lay wax leen, man ci fulla ak fayda dama ñëpp xamee, mais boo gisee ma ñëw fii nii damaa jaaxle. Te xam nga tey nañu waxante dëgg, ba takkee xale bu ndaw nga indi ko sa kër, feebar dab la, nga xam nga ndax tamit muy toog di la xaar, xamoo bu nekkee bu bu yàgg nga continuer sa sëy normal.
Léegi doguma la, yow doo séq ak sa jabar dara kon?
Non, dama sekk ak moom.
Tey moom mi ngi yëg boppam, yow mi ngi yëg boppam ni ngay yëgee sa bopp.
Moom dina yëg boppam, mais xam nga tey su nekkee da nga déclencher pour sekk ak moom rapport, affaire bi relation bàyyi. Mais c'est Voilà.
Boo demee bay war a séq ak moom. Maanaam sa awra bi dafay wàcc.
Voilà, day wàcc carrément, mais parfois nag ma def ak moom sans problème, comprendre. Mais xam nga loolu moo tax man xaw ma exactement lan la. Moom wax na ma, nee na man est-ce que doon dem hôpital? Ma ne ko ah, instant bi nag amaguma solution, moo tax ma ñëw ci rajo bi, xam naa fii rajo solution la.
Te yow même bu fekkee ne séq nga ak moom, def nga ak moom rapport, après il faut yow tamit nga nekk ci sa awra bi ba daanuwaat.
Waaw, foofu loolu am. Léegi nag man loolu laa xamul lan moo ma dal exactement, loolu ban genre feebar la.
Léegi yow parfois da ngay toog, sa xel dafay nekk ci jigéen, te sa jabar nekk ci kër gi, mais doo dem ci jigéen, doo dem ci sa jabar, da ngay dem ci sa ruq.
Waaw, loolu guddi la may dal, guddi. Xam nga par exemple guddi su ma tëddee, su ma demee ba guddi ay 1 heure du matin yooyu wala 2 heures, su ma yeewoo rek.
Fekk soxna si mi ngi nelaw.
Waaw, soxna si muy nelaw, su ma demee si kam moom bu ñu nelaw, bu ñu tëdd nelaw, après damay yeewu ay 3 heures wala 4 heures, ma dem sawi ñëwaat dugg, après kii affaire pour mu génne. Mais parfois nag, comme ni ma la wax rek, parfois nag bu ñëw sama xel carrément, ndax su ma nelawee jour boobu du ma sekk ak moom dara, su ma nelawee dara du ma dal, su ma nelawee daal du nekk sama xel, damay nelaw rek daal, su ma bidante daal nelaw yeewu ay 7 heures, du ma ko def.
Da ngay faral di seetaan ay film porno lu bëri?
Non, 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 ma yooyu du samay affaire.
Léegi yow loolu boo koy def doo seetaan film porno, sa xel du nekk ci dara daal.
Loolu sama xel lay nekk, moo tax man maa ngi xalaat ndax est-ce que psychologue la war a gis wala ak yooyu noonu, loolu yëpp ki war na sama xel. Mais xam nga rek loo xamul moom foog nga kii, mais su ma amul lu ma fajoo, su ma amul lu may fajoo, dem naa faju ji. Da toog loo tamit jom jàmbur mu nekk xale bu ndaw nga takk ko, te yow yaa dem seen kër ni ko dañ ko bëgg te Yàlla rek tax, moom tamit mu ñëw di la muñal, nga ànd ak feebar, xam nga loolu dafa
Léegi lu ma bëgg a xam mooy maanaam soxna si moom, maanaam saa yu la soxlaa, yow parfois ñaata yoon ci semaine bi ngay dem pour war a séq ak moom doo mën dara?
Non, nee naa la su ma bëggee sekk ak moom dara, su affaire bi relation du ma ko mën a def, daf may ne est-ce que léegi duñu xaar ba ci kanam, bu ñu ko defee ci heure bi, su ma ko bëggee ci heure bi nii, daf may ne est-ce que léegi duñu xaar ba ci kanam ñu xool ndax dina kii waat, comprendre fi ma waxee.
Su fekkee ne yow dem nga ba ngeen di foo ba nga bëgg a def ak moom rapport, affaire bi bu wàccee il faut nga toogaat benn.
Waaw, nee na ma est-ce que doo bàyyi ba ci kanam tuuti ñu xool ndax dina kii. Après ma ne léegi xaaral ñu tëdd ba ay 2 heures 3 heures du matin yooyu ñu xool ba xam ndax dina dem. Après des fois nag damay yeewu, affaire bi du day bañ, comprendre.
Des fois nga essayé mu jàll.
Des fois ma essayé, ma insisté mu dem, comprendre fi may waxee, loolu kese la. Mais sama boo gisee ba ñëw fi jaaxle moo tax, ndax man damay liggéey, liggéey la ñu xam man sama papa sax ñëpp xam na ni liggéeykat la.
Waaw, d'accord. Léegi yow est-ce que parfois xam nga ne maanaam li ngay nekk ci sa awra bi dafa bëri, mën na causer dégâts boobu, est-ce que parfois doo bësante ak loolu noonu pour bañ ko def, même boo ko bëggee nga bësante ak sa xol, loolu doo arrivé?
Mu bës sama xol, c'est que affaire bu la kiiwee si sa yaram daf lay ëpp doole, est-ce que yaay comprendre?
Forcément da nga koy def.
Non, loolu moom bu nekkee sa xel moom foog nga def ko, parce que su ma la nee mën naa toog lu mat 11 jours wala 10 jours, ci la yem, ma bañ ko def, ci la yem, mais du fa passé bu ma mën toog Foo ma def ko.
Foo nga mën. Boo koy def maanaam boo tëddee sa biir néeg, chaque jour boo tëddee sa biir néeg la lay arrivé quoi.
Su ma tëddee sama biir néeg la may arrivé, sama laal rek su ma ko tëddee la may arrivé ay guddi, comprendre fi may waxee, lay ñëw sama xel.
Te boobu bu ñëwee sa xel, soxna si mi ngi tëdd, doo ko jéem a yee pour nga séq ak moom?
Non, sama xel bi après du dem foofu, du dem si soxna si quoi, comprendre, parce que nelaw na, tëdd na, te même su ma sekkee ak moom rapport nii pare nañ, après daal ndox bi daal foo mu génne, man xaw ma loolu.
Boo seeg sa soxna, sooy seeg sa soxna ndox bi dina génn?
Ndox bi parfois dina génne, parfois nag ndox boo xamante ne dina daanu carrément carrément, déedéet, parfois nag ma daanu carrément carrément, ma xa yëg ne daanu naa, mais parfois nag mën naa dem ba yëg lu ma yëg sax daanu naa ci moom.
Mais loolu yëpp moom mi ngi lay wax ne moom saa yu ngeen séqee rek, même boo demee de ba séq ak moom, moom mi ngi satisfaire.
Non, moom dina sentir parfois affaire bi du question góoreewu ma quoi, du question man aw ma ngóora, mais man xam naa ne feebar boobu daal, man jàpp naa ne daal feebar la, xaw ma nag jinne la wala daal feebar boo xamante ne ni su ma demee hôpital moom naa faju. Loolu moo waral sama tànk ñëw fii. Léegi nag am naa ci yaakaar Alaaji Ahmed Aïdara ak Alaaji Mansour Diop, dëgg Yàlla am naa ci ñoom yaakaar, ak Mantoulaye ak Bougane, am naa ci yaakaar ci ñoom. Te man tamit li ma lay wax, Yàlla rek, Yàlla suñu borom moo ko seede. Seen rajo 10 ans ngi nii maa ngi déglu seen rajo, seen fidèle auditeur la, rawatina Ahmed ak Alaaji Mansour Diop. Bi mu ñëwee 2012 ba tey, Alaaji Mansour man maa ngi déglu rajo, Ahmed Aïdara tamit ba Kaza.
D'accord, mais boobaak léegi bi la affaire bi commencé arrivé ak léegi mosoo dem hôpital?
Mosuma dem hôpital.
Ok, mosoo dem tamit ci sëriñ?
Mosuma dem ci sëriñ.
Kon instant bi da ngay dem nii rek, da ngay dem nii rek.
Ah, su nekkee amoo loo fajoo, da ngay dem ci sëriñ nii, doo dem gratuitement.
Mais dama xool ba xam affaire bi nii yow yaa ko causé, li nga doon masturbé wu moo ko causé ou pas.
Mun na nekk, mais xam nga tamit hôpital doo demee noonu boo demee.
Ok.
Voilà.
Léegi D'accord, léegi tamit mosula arrivé avant nga doon am jabar Non, amee jabar rek nga ko commencé di def.
sëriñ tamit noonu la. Bu ma demee ba am jabar si li ma dal, comprendre, mais nag dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Li feebar dafa métti, dafa métti si sama yaram, parce que parfois boo ko defee dina la sonal. Xam nga rek loolu bu nekkee si yow, ñaanuma Yàlla mu dal kenn kenn si àddina, ndax baaxul, da lay sonal si sa yaram, parce que lu ñu koy waxee, bu day jàpp sa yaram, bu loo boo ko defee ba pare, boo yeewoo parfois day jàpp sa yaram, sa yaram di daal. Man sama yaram day jékki-jékki rek métti, du ma xam lan la. Man damay wax man tey damaa sonn de, mais xam nga rek du ma xam lan la, mais sama xel day dem ne ah.
Parce que benn yoon nga koy def wala deux fois wala trois fois?
li nga koy Waaw, exactement, ñett yooyu foofu lay yem.
Di nga ko def parfois trois fois ci journée?
Waaw, parfois noonu, waaw. Parfois su ma ko defee nii, su ma yeewoo ay 2 heures wala 3 heures, su ma ko defee mën naa bàyyi, mën naa nalawaat yeewu 7 heures, affaire bi nekk sama xel ma def ko.
Soo ko defee pare da ngay dem sangu ji. Comme que sëy ba pare quoi.
Waaw, non, damay dem sangu. Man chaque jour damay sangu, su ma yeewoo sangu, après si damay déglu sa rajo ba pare.
Non, boo ko defee ba pare laa wax. Saa chaque instant boo ko defee 3 jours ci trois fois ci jour bi.
Waaw.
Chaque instant boo.
Xam nga heure yi day tafante, mais si même jour la rek su ma yeewoo, xam nga guddi lay doon wala fajar, après su ma yeewoo damay sangu, damay liggéey.
Journée bi doo ko defaat?
Non, si journée bi non, loolu même kii bi la quoi, si guddi bi.
Ah, ci guddi bi da ngay enchaîner trois fois.
Ah, mën na enchaîner trois fois, comprendre fi may waxee. Loolu la, loolu moo waral loolu samay tànk fii nii. Léegi nag am naa ci yaakaar ci Ahmed Aïdara ak Alaaji Mansour Diop ak Mantoulaye ak Bougane.
D'accord, yow daal da ngay lancer appel comme quoi que ne képp koo xamante ne dégg na la te mën la faj, jàppaleel ko Yàlla.
Mën wax Dëgg Yàlla, en tout cas daal man fu mu toll nii ku may jàppale ma faju.
D'accord, merci.
Waaw, merci beaucoup.
Ci Yàlla suñu borom, ci suñu borom, ci Yàlla suñu borom, ci Yàlla. Ah, en tout cas daal alaaji, ñaare mën na ne dem kër docteur wa ilaa mu dem faju ci.
Si ay ñaan.
Waaw, bu dee dafa am ay mbirum rabak yi ñoomin seen. Ah, dem faju ji de, dem faju ji kat ah.
Waaw.
Waxuñ ba léegi nii alaaji ne jëf ji muy def nii du bàkkaar de. Waxuñ loolu de wala moo bi nga tudd, moo bi nga tudd ne xale bi kat dafay mballu, ma ne la eh, nga ne ma déet.
Noonu la tudd.
Noonu la tudd di.
Ku ni bàkkaar la, waxoo dëgg.
Non, wax bi rek nga wax ko nii. Nga wax
Wax ni nit dafay njaaloo.
Waaw.
Yow mi wax li nga wax bàkkaar la, du dëgg.
Njaaloo nga kay ka ko def.
Njaaloo njaaloo la tudd, sàcc sàcc la tudd, jëw jëw la tudd, mballu mballu la tudd. Istibna lañ koy wax ci arab, ci fiqh. Def gi bàkkaar la. Muy sabab si génnuk màndi yu ci yow.
Waaw, def jaay bàkkaar moom.
Jëf ji bàkkaar la.
Waaye diw mi diw
Waaye diw day mballu bàkkaar la, du dëgg.
Ah, tudd moo bi rek.
Ñun duñu ay jaahil.
Tudd ne diw mi gayen da doon njaaloo rek, ñu ne la yow mi ko wax. Yow mi ko wax am nga bàkkaar. Tudd njaaloo rek.
Duñu ay faqiir de wala ay mufti de. Mais Yàlla dimbali nañu ci ak réer nag. Ba ngay joxe ay leçons, ay conseils, ay orientation, dafay fekk nga nit wala nga dàq jàng nit ki.
Heureusement ba bisu penc Yàllaay àtte.
Yàlla Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi alaaji.
Dañu dal rek.
Yàlla na nu Yàlla suturaal, yàlla na nu Yàlla jàppale, Yàlla aar, yàlla nu Yàlla taxaw, yàlla na Yàlla yokk teraanga ji, Yàlla suturaal, ñu Yàlla jàppale.
Tàmm weddi, tàmm weddi, tàmm corriger. Istixdaamu raxma insaan, utiliser numéro nit. Zulmu la, tooñ la.
Wallaay waaw.
Boo jàngee diine doo utiliser numéro nit te amoo ci ndigal.
Alaaji du bàyyi de.
Loolu tooñ la. Xeexu njàngo laa koy def.
Dëgg la kay.
Dinaa ko diw dóom ba mu xam ne ba ngay jàng ñun tooguñu woon di seetaan.
Yàlla nu Yàlla suturaal, Yàlla jàppale.
Ñaaw ba dee. Ba nga bindu ma message yooyu seet ko. Mën ngeen a corriger waate torop.
Alaaji Simer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi, Mantulaay ci bundooy ngi nii toog.
Yëngal sa sacré.